Ko déggandoo muy les propos de Jean-Paul Dias, di waajur ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Imam, déglu noonu nañ ko tous ensemble.
Waaw.
Ban commentaire?
Loolu day pend. Man li ma ciy wax lu gàtt la rek. Xam nga AD Sénégal moom, mag dañ koy jox cër, dañ koy respecté. Bàyyi la, surtout mu nekk bàyyi premier magistrat de la ville de Dakar la, nañ ko jox cëru baay bi. Mais dañoo dëpp bulletin wala dëpp ñu bulletin, sama baaraam a ngi nii, fa laa voté. Te yaakaar naa ni Barthélémy Toye Dias ñëw am ay nu ñu koy tuddee te ay représentants ci bureau de vote yi, ñu ñëw gis ne seen bulletin, xam naa bu baax a baax a baax a baax Mermoz Sacré-Cœur, plus particulièrement ñi ànd ak Barth, xam naa seen réaction. Bulletin yi lu ci nekkoon loo xamante ni gis nañ ni jaaduwul, bureau ba mu nekk du ñu voté. Waxuma la bureau bi, mais centre ba sax du ñu voté. Li feeg rek la wuñ ko. Amul benn carte wala bulletin bu ba Jean Paul Dias, bu Barthélémy Dias, autant pour moi, bu ñu dëpp wala ñu tourné ko. Nañu wax yeneen, loolu du wax. Bon, ñu jàll ci ko. Beneen côté bi
mooy amul, lan moo tax ñoom yëkkati yooyu les propos?
Mu ne?
Ma ne bu loolu amul, la moo tax ñu yëkkati?
Ah waaw, mais xañ na ba mu tasee la dëpp, mais doomam yëkkatiwul bien. Doomam di dem na jël na bulletin bi, yéen gis ngeen ko. Te moom ci suba la wote. Wote wul jamono bi doomam di wote de. Moom moo njëkk a wote doomam. Voté na ba ñibbi ba añ ba pare. Loolu kon dana ko signaler doomam. Doomam bu ñëwoon gis ne li ñuy wax lu jara signaler la, kon balaa muy dem wax ak presse bi, xam naa Barth. Mais Barth voté na ak bulletin dem yoonam.
Moom sax ba mu voté ba noppi sax deful déclaration.
Waaw, du def déclaration. Nu muy def déclaration? Parce que vote bi mu war a def, def na ko. La ca des, bëgg na wax wala bëggul wax, c'est pas la première fois nag, nañu waxante dëgg, c'est pas la première fois Barthélemy voté ba pare ñu tendre ko micro, waxul.
Lu koy wax?
Waaye xam nga lu tax? Man xam naa ko.
Mooy lan?
Élection yi nga xamante ni yaakaar na ni dana ca am ngañ, bu ñëwee kanam gu belli la fay indi ba pare. Bu ñëwee moom mooy provoquer presse bi pour ñu ñëw mu def déclaration. Mais yii ñu jëm nii mooy présidentielle yee yem. Présidentielle yi gis nga ma fu Barth waxee présidentielle, dañ ko tendre micro, mu fi l'affaire dem yoonam, parce que boobu xam nañ liy yoot, liy xeeñ, xam nañ ko. Loolu moo ko dal tey. Du problème ay bëggut a wax wala ay boog journalistes yi organisé wuñ. Mais journalistes yi na organisé wuñ. Journalistes yi bu fekkee ni bi mu njëkkee taxaw, policiers yi ñooy ñëw ne leen non, dem leen ngeen def interview bi ci buntu bi. Mais en tant que kilifa nga ànd ak ñëpp génn ci buntu bi, nga taxaw may leen ñu organiser wu, teg seen i ñu koy tuddee te appareil, teg seen i caméra, ñu tendre le micro. Mais loolu du débat. Xam nga luy débat? Ci lii ñu dëgmal nii ak lan lañ ciy am. Beneen bi ci des, dañu fas yéene jàpp Barthélemy. Papaam wax ko léegi. Lu Barth def?
Arrestation.
Ah, lu Barth def? Question bi foofu la. Yow mi nekk ci yoon, ndax yoon dana xëy jàpp ku deful dara?
C'est pas possible.
Mënul nekk.
Mais lu mu def?
Mais moom laa la wax, moom laa la wax, lu mu def bañ koy jàpp ak moom mi information yi mu am xañ na ba balancé ko ba sànni ko. Man dey maa ngi ci biir de, mais maa ngi koy soog a dégg. Lenn nag am na, te loolu moom enquête yaa ngi daw, mooy li xew Saint-Louis. Ku dul Barth sax bu ca laalee, yoon dana la woo.
Oui, mais législative yi passé nag dafa woon déclaration, parce que boobu temps mi nga woon ak Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp ñoo bokkoon fi ñu far.
Législative Mais booba dafa gagné.
yi passé.
Booba dañoo xam ni li ñu leen jox ci sondage moom municipalité yee yem yu ville de Dakar. Booba xam municipalité yi, gis nga déclaration moom def ba wane ni dem leen ngeen préparer sifaay yi. Mais li muy campagne yëpp da doon wax sifaay, mais sifaay yooyu bu dëggoo te mu xam ne loolooy am, bu ñëwee ci centre de vote bi, bu ñu ko tendre micro wala ñu teg ko caméra, xam naa ko bu baax, sourire yu sew la yore, day reetaan.
Te jour boobu sax
ne dem leen ngeen toog préparer sifaay yi.
Te jour boobu sax yow ak Barth yéen a àndoon pour fàttali.
Man xam nga nuñ daal nu ñu mel maa moom. Xañ na xamuloo ko yow. Mais moom fu mu toog otoom, wóoluwul ci ndeyjooram, wóoluwul woon ndeyjooram kenn ku dul man.
Ah bon?
Man adjoint au maire la, maire moo Sacré-Cœur.
Imam Khalifa Ababacar Ndiaye Barth doo ko dégg.
Man ba may ànd ak moom, lii muy def nii daawu ko def. Man maa la ko wax, ba may ànd ak moom, lii muy def nii daawu ko def. Te gis na ma, xam na ma. Mais c'est parce que man maga ma yar, du ma xalel. Te nit bu xoolee sax xam naa li ngay bëgg a wax. Man arab laa jàng, dama ci jàng ba am ci samay diplôme.
Justement, ni nga leen côtoyé xam leen.
Ilmu nafs dama ko jàng muy nit.
Ni nga leen côtoyé xam leen, ndax xaaroon nga sorti Jean Paul Dias bu tey bi?
Non, mënul ñàkk.
Nee na nag moom du moromu Ousmane Sonko.
Waa déedéet, xam nga du moroom. Man non, dama ko respecté parce que âge bi mu yore, man dama yaakaaroon day ñëw voter rek dem dellu këram. Du ma ko wax dara lu ñaaw parce que kilifa la. Moom moo gisee noonu. Xañ ne li mu yëg ba commencé naan Barth du moroomu Ousmane Sonko, moo ko xam lii nag.
Non, nee na moom du moromu Ousmane Sonko.
Waaw, kan?
Moom
Moom ci boppam. Loolu njuum te gënu ko wees. Ñaata at d'expérience? Non, du bëgguma dugg ci ay détails.
Mais ndax njuumte tamit gënu woon rëy Ousmane Sonko wax ba toftal ci ki nga xamante ni moo di Jean Paul Dias?
Waa, xam nga tamit. Gis nga, damay faral di wax, mon ami, gis nga Ousmane doomu ma nga nekk international di football, luy xew ci réew mu ngi koy gis. Jur na doom, am na doomam ju jigéen juy seetaan fi mu ne nii, am na ay jabar. Ousmane amul sañ-sañu, amul yaradiku taxaw ni diw toujours mu nekk ci sama der bi di ma yekk lu mel ne xeme te moom defu ko. Salaan moo gën a gaaw a jooy, waaye boo ko laalul du jooy. Lan la ko doon wax ba mu jot ci? Na tontu loolu. Du affaire tudd na bàyyi jàmbur. Xam nga, maa ngi dégg mu naan Ousmane Zidar la ko daan woowee. Effectivement, Zidar la woowee, Zidar la joxe junj. Bu dee junj nag, alxuraan moo jiitu ci junj. Mais Ousmane day junj, gaañi gaañi mottali yéene bi. Zidar boobu dégg naa mu toog sa plateau bi ne woy kon man réussir naa parce que léegi démb tudd na sama tur. Booba ngay wone ni nag pare nga te Ousmane pare na pour jaamaarloog yow. Li nga nekke woon ak ñoom Ablaye Wade, nekke woon kook Macky Sall, nekke woon kook ay Ousmane Tanor Dieng pendant 15 ans, loola c'est fini.
Jean Paul Dias nee na itam Ousmane Sonko li ñu bëgg mooy teg loxo ki nga xamante ni moo di Barth ak Bougane, te lu nu mel bu amee mooy di réew mi dictature moo fi am.
Waaw, Ousmane Sonko du tegee loxo. Ousmane Sonko mosta jàpp Bougane, Ousmane Sonko mosta bàyyi Bougane. Waa, xam nga man damay jaaxle, kan moo jiite?
Waaye déploré na tamit le fait que ni justice fu tey ji fi mu war a appliquer toute sa rigueur du ko def.
Mais ñun am nañ juróom-ñett plainte.
dinañ def Jéyee ñu leen di daan ay 15 jours.
Pend.
Alors que ni mënoon nañu fa tëdd ay 6 mois.
Pend, moom bu mu dugg ci wax jooju, ñun am nañ juróom-ñetti plainte yu tëdd. Man maa la koy wax, Pastef huit plainte mosuñu ci laal benn. Est-ce que ñii di ŋàññu Ousmane Sonko ak di wax lu mel ni yàpp doo de loxo doomu aadama bee ñu mel ne kuy fees yàpp xar, est-ce que tudd nañ ko? Est-ce que dégg nga ko ci tudd? Léegi ñu naan ay international si
Bi ma demee ci entretien bi, Barthélémy ñaawlu na yooyu la.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Waxuma Barth, damay dégg ñu naan international yi sikk nañ waxu Ousmane Sonko, RFI fi mu ko bindoon ci page bi sax, Facebook effacé na ko, bëggul ñu publier ko. Mais Facebook, xam nga lu mu naroon a effacé wala leneen mooy xale bi ñu dagg loxoom ba siddi da dagg ak maire bi ñu fekk mu toog di jaay njaay mu muy suturlawoo, ñu jël kuuree yóbbaale ko, ak jàpp gi ñu jàpp 80 et quelques personnes. Ci loolu la ñu waroon a wax. Booy wax da ngay équité, da ngay maandu ci sa biir wax. Su ko defee kenn du la jam. Mais maandu wuñ ci seen biir wax, dañuy jël charge rek teg ko ci ko Ousmane Sonko, mel na Ousmane Sonko mooy Jomaay wala mooy def loo Jumaay, mooy dindi loo Jomaay.
Diomaye nag, Diomaye mooy Sonko.
Waaw, d'accord naa.
Oui.
Xam nga suñ ko waxee ci loolu mooy luy doxal réew mi. Te vrai, Ousmane Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaye nag bëgg ba loola wax nañ ko, neexu leen seen xol, ñu toog weddi loolu, dem ba mu yàgg ñuy chargé wu ci kaw Ousmane Sonko. Mais Ousmane bu demee ba tudd bàyyu nit, tudd nit ba pare wax ni mu mel, tudd bàyyam ni mu mel, wallahi laa lay giñal fii ci plateau bi, Ousmane Sonko yabewul noonu Jean Paul Dias. Lan na xool lan la wax ba Jean Paul Dias ba Ousmane Sonko.
Mais ak lu mun ak lu Jean Paul Dias mun a wax.
Waaw.
Ay kàddu Jean Paul Dias tey jii atterrir sur la place publique, peut-être moom mun na ci am écho.
Waaw.
Moom en interne, ndax jàpp nga ni kon ne serait-ce que pour boobu les raisons waroon na tey jii di yëkkati publiquement ay kàddu ko yëkkati ci Jean Paul Dias?
Waaw,
Parce que coow li digganteem ak Barthélémy la, nañ ko yemale ci ñoom ñaar.
Mani du digganteem ak Barthélemy sax, yéenay wax coow li. Ousmane dafa déplorer l'injustice bu xew ak ay agression biir Ndar. Wax nañ fi lu nekk, mais du Ousmane kañ la gëj a tudd turu Barthélemy Dias? Man maa leen wax ne leen Barthélemy woon na Ousmane 556 fois.
Moom Barthélémy mu ko doon doyee.
Xoolal, 156 fois appel.
Loolu révélation.
Un certain Thiam.
Ji li jëlal loolu.
Thiam ko mosoon a booleeg Ousmane Sonko.
Kan, Khoureychi Thiam?
Non, du ma ne bul tudd Khoureychi Thiam, du Khoureychi Thiam sax, waaye bul tudd Khoureychi, nee naa la Thiam, nañu yem ci Thiam bi.
Ah, mais bëgg naa xam ban Thiam.
156 fois woote na ko. Déglu bu baax li ma lay wax de.
Bëgg naa xam ban Thiam la.
Man imam maa la wax lii.
Imam.
Ok.
Pour réconcilier wu.
Thiam yi dañoo bëri.
Xam nga lu ko Thiam tontu? Xalaatuma jël appel di ko jox Ousmane Sonko. Mais man du ma waxantu ba ma ko waxee léegi, kan moo ko dindi?
Kon Barth daa bëggoon juboo ci suuf.
Waaye kan moo dindi loolu? Dama la jox chiffre.
Non, mais keroog ci entretien Mais keroog Mais keroog ci entretien bi laaj nañ ko ni ko ndax yow ak Ousmane Sonko seen ànd ndax mënati na am.
Jàppale ma pour ñu wax. jox ma ko. Xam nga foo koy jaaree.
Mu ne en politique il faut jamais dire jamais, waaye nee na yaakaaratu ko ndax comportement bi Ousmane Sonko am.
Waaye moom mooy wax loolu, dafa fekk kii li nekk ci moom, moom def na lecture boobu parce que day politique.